Masala dañ si daal di dugg léegi bu soobee Yàlla, ànd si ak Abdou Top ak sénégalais yi mu indil ñu, bu ko defee ñu daal di mën a jublu si liggéey bi. Xam naa beneen yoon sax dinaa ko laajaat si oustaz si li mu wax ni mara naan comme taxa naan potit bu rëbëna tijje da nga rus. Foofu xam naa beneen yoon dinañ ci dikk, ndax l'islam ni la boo maree naanal nga mar, l'islam won lam potit wala Yàlla won lam footit, nga gis footit mi lànk bañ a naan di bañ a jooy wala bañ a rus ba dee. Loolu la si l'islam wax ak loo si rus. Mar ngaa naan gis nga potit naan nga ca.
Nga yeggali rek.
Ah, mar ngaa naan gis nga potit naan nga ca, maan nga kay looy rusati. Voilà, Abdou Top, nañ dem ñëw incha Allah rabbi si masala bi.
Jërëjëf imaam, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu mbooleem ñi nga xamante ni ñi ngi bokk ak yow plateau bi. Imaam, ñi ngi am benn laaj nag ginnaaw bi la nuyoo siyaar la. Li ñu laaj nag mooy dañ koo gis ci biir réew mi mu jaaxal nu. Ñu gis bu fekkente ni góor daa jël soxna ci guddi gi nga xamante ni moom la soxnaam ñëwee, day indaale ay mbokkam, ay bàjjenam ak ñi koy topp. Bu loolu jàllee, ku góor ki dafa war a jël soxnaam ci bis bi, waaye dañu gis ni ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay bàjjenam ak ñi koy topp du ñibbi, dañuy toog xaar bi li xew ba xewee ba pare ca suba ga, ñu gis ni ñu woote mbooloo, woo ay tëggkat, woo ay fecckat, woo waa koñ bi yépp kat, xamal leen ni kat diw démb jël na soxnaam. Muy lu xaw a doy waar loolu imam. Ñu bëggoon a laaj ba xam tey ji loolu lu baax la wala aada ju nu dab la, ndax rafet na ci diine wala ci gis-gis. Buñ ci jógee itam ñu jël li nga xamante ni mooy sër bi ñu ko lalaloon, maanaam daal di koy tàllal fu nekk, wane ko fu nekk, bët bu ci nekk tegu ci imam. Tey ji ñu gis mu bari loolu nag di lu xew ci réew mi. Ñu ne woon nan la ko laaj ba xam tey ji yow loolu lan nga ko gisee ak lan la ci diine wax, ndax lu baax la wala ndax lu aram la imam? Jërëjëf.
Kon mi ngi noonu oustaz, yaakaar naa ne ñoo ko déggandoo, jaaroon na fi keroog li mu laaj: boo takkee sa soxna tëdd ak moom si kër gi, ay waa këram ñëw di xaar nga tëdd, ñu noppi wane sér bi, am ñoo xam ne dañuy daw ak moom dem hôtel yóbbaale ndaw si pour war faa nekk ak moom 3 fan, waaye bu ñu àggee dina fekk sax am ku jël néeg ba ñu war a jël, dañuy toog xaar ñuy génn ko dugg, bu ñu noppee ñoom ñu àgg tëddee ko fa, ñëwaat daan ni dem nañ ba ñëw. Yooyu noonu loo koy tontu?
Waaw, xam nga Assane, keroog waxoon naa la ko te naa la ko waxaat tey, mooy laabaan nit mënu koo daganal, ndax li ci araam dafa bari, wax yu salte yeeg geste yu salte yeeg def yu salte yi tax na laabaan amul kenn ku ko mën a daganal, mënul dagan. Beneen bi mooy Assane, dafa am loo xam ni wax naa la ni dafa am ku mu concerné. Souleymane takk na bam Didi wala Moodu takk na Didi. Waa Assane, charia pare na ci yow, yow sa yoon nekkatu ci.
Waaw, ñun ñoo si pareegul.
Yow seen nekkatu ci bàjjen yeeg coo yooyu ñuy wax ni yëpp, loolu bàjjen yi ñoom ñoo ko ci créé, mais ñoom seen yoon nekkul ci détail boobu. Li am solo mooy Moodu mooy borom këru Didi. Moom moo am droit yóbbu fu ko neex soxnaam. Xam nga lu am solo, fépp fu ñuy ànd, luñ fa mën a def na doon lu diine gërëm, na doon lu diine accepté. Gis nga hôtel am na fu ko gën a rafet de. Mooy nga seeti kër gu sa kër gu baax, gu calme, gu dal, nga dem ko. Mais bu dee sa jamono
Mais sa këru bopp gi nga fas yéenee tëdd ak moom jaamu si Yàlla nag.
Mais dara dàq ko. Mais dafa am yoo xam ni dafay, xam nga bëgguma cee dugg, dafa am yoo xam ne Didi dafay sunu aada réew doon danger boo xamante ni ñu ngi ko doon wax keroog ci sër bi, loo xam ni baaxul ci ku góor ki waaye baaxul ci ku jigéen ki.
Muy lan?
Mais bu fekkente ni diine rek la, am nga droit sa soxna, yéen ñaar la concerné. Ñu baal ma àq, am na ndaw ak amul ndaw, yéen ñaar la concerné. Sa jëkkër bu la ci dee respecté dina la ci respecté, bu la ci respecté wul yow yaa xam. L'essentiel dignité. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa bëgg jigéen boo xam ne dafay sàmm boppam. Moo tax mu ñu doon wax tunkihul bikra, bu ngeen dee takk Baye Assane, takk leen xale su ndaw. Yonent bi saa sam loolu lañ takkaloo, takk leen xale su ndaw soo xamante ni di ngeen mën a jàng ci ñoom. Beneen bi sax dama koy bañ a wax, àdduna tukki ngeen foog beneen dimension.
Waxal.
Jommet lañu.
Xam nga yonent bi saa sam moo ni takk leen xale bu ndaw, ngeen ni fo ak ñoom, ñuy fo ak yéen.
Waaw, loolu kay mooy yoon sax.
Lu ko dàq yow Nga bu boobaa xale bi yow yaa koy formé, foowal ak moom muy foo, xam nga lu tax xamul dara, nga jàngal ko loo xam ni yow ku góor ki yaa war a, moo tax góor avant muy takk soxna dafa war a jàng nag, dafa war a jàng.
baax na. Léegi foofu mag ñi divorcé nag te war a soxla jëkkër tamit.
Ah.
Dañ leen exclure wala?
Ñi sëy ba
Non, xam nga kooku sëy na ba tas.
Non, loolu bokkul.
Kooku jot naa am dimension, am na fu mu nekkoon.
Mais kooku tamit dafa war a ànd ak jëkkëram foo du weesu.
Ah non, xam nga fi ñuy wax. Dafa am loo xam ne nit ñi ñu ko araamal.
Baal pomi Muudu, baal pomi.
Attention.
Oustaz, may ma, buñ nee takkal ki nga xam ne dafa am ndaw, nga takk xale bu ndaw.
Waaw.
Ngeen di foo. Léegi nag ki nga xam ne moom Sëyoon na ba tas léegi kooku.
Kooku foo woon na la muy fo fa mu tay.
Déedéet, déedéet, kooku non, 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 d'accord.
Déedéet, Parce que Assane tey bu fekkee takkagul tey gis koo xam ne xale bu ndaw la, da nga fi romb def.
d'accord.
Mais kii dañ nga jàngal ko pour ëllëg ku mën di dem yow lañ lay xam loolu.
Maa ngi tàmbali ci koy door a dugg ci àdduna.
Waaw kay, ku xamagul dara.
Ku xamagul dara, moo xam ku góor ki la, moo xam ku jigéen ki. Nga takk xale, ngeen ànd ngay fo ak moom, muy Yonent bi saa sallam moo ko wax alayhi salaatu wasalaam. Yaa ngi dégg? Boo demee nag koo xam ni sëy na ba pare nga takk ko, après yéen ñaar seen, parce que dañoo war a xam lan mooy jimaa, lan mooy sëy, relation entre góor ak jigéen. Mais rapport sexuel, pourquoi duñ ko jàngale?
Jàngaleen.
Oustaz.
Oustaz, loolu
Loo bàyyi.
Jàngaleen.
Attention, attention, dañuy waxtaan.
mais Jàngale.
Dañuy waxtaan.
Xam waaw.
Dañuy waxtaan.
Jàng, bàyyi mu jàngal ñu.
Rapport sexuel amul lu lislaam jàngalewul.
Xaw ma dara.
Tegginal wax kay moo fi ne, mais amul lu lislaam jàngalewul.
Nañ la de, Assane.
Waaw.
Lislaam dani la, Moodu, takkal xale bu jigéen ngay fo ak moom muy fo ak yow.
Dëgg la.
Lislaam moo la ko wax, du benn? Nee ma waaw, nee ma waaw.
Waaw, da
Nee ma benn.
Waaw, mais c'est vrai.
Benn.
Est-ce que xam nga am na góor ñoo xam ne jigéen ñi ñu tax ñoo leen ëpp expérience?
Vice versa.
Léegi bu la ko jàngalul nooy def?
Non, vice versa la.
Déet, attention, attention.
Jigéen gi jàngal la rek.
Dama ne Ma la tulaaay bu tulaaay bu waa ngay fo ak moom muy fo ak yow.
Waaw, moom mu jàngal.
Waaw.
Loolu waxu yonent bi la de.
Alayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Nangu nañ ko.
Ma ni la am na góor ñoo xam ni kaay ma wax la.
fo ndax bari yaat fo daa yaat.
Assane, Assane.
Ay jal suuf.
Waaw, waxuma wax ay jël suuf. Xam nga kii moom day yàq débat.
Damay laaj
Non, Assane day yàq débat. Foofu jël suuf waxuñu ko foofu. Assane, ku ne yow takk nga, am nga soxna, amati nga soxna.
Mais
xam nga.
Mais man fowuma de.
Dama ni
Yow da ngay ñëw rek ne bëreet yow.
Waaw, dama si muut, dama si
Yaa ngi dégg baax de. Dafa am loo xam ne dañ ko war a xam ci néegu sëy. Nga néegu sëy, ku ko xamul balaa nga ciy dugg, boo ko jàngul balaa nga ci dugg, boo fa duggee doo fa def dara. Parce que xamoo fa, amoo fa expérience. Loo fa yeew yeewu.
Mais oustaz, oustaz, dooguma la.
Waaw.
Mais oustaz, dafa am yoo xam ne kenn du ko jàngale. Gis nga lekk.
Maanaam?
Xaaral. Ñi ñaan fii sëy muy neex te kenn amul, kenn jaarul cee ko jàng ko.
Moodu, amul luñ dul jàng.
Waaw, Jigéen ay jigéen lay waxal.
Dañuy jàng de.
Waa léegi damay laajte.
Waaw.
Bambi mii, macha Allah.
Waaw.
Jigéen bu mën boppam la li ma jàpp.
Waaw.
Laajal Bambi fan la, ban école la dugg jàng.
Waaw.
Dafa am loo xam ne Yàlla daf ko mooñ ak doomu aadama.
Merci.
Koy jàngale am na.
Voilà.
Xam nga yaa ngi
Léegi nag mun nga dem wuti ay pexe yooyu bëggale sa jëkkër.
Waaw, moom laa la wax kay.
jabar. Waaye munuñ dem ci ab école toog nit ñi naan la digg ko dee ko jàngal.
Ankay.
Am na de.
Kii.
Ankay, Moodu.
Modou.
Ilmu kulli shay'in.
Tamit oustaz, may ma foofu, doguma la. Xamul genre am na côté bi ngay waxee foofu, est-ce que góor ñi nga xam ne am nañ jabar mais xamul nu ñuy appliquer affaire yi.
Xamuñu ko.
Man oustaz, loolu man gis naa ko.
Mu ngo.
Gis naa ko, dëgg fa neex Yàlla. Xam nga nan lañ mujjee ak moom?
Na lañ mujj?
Dañ ko mujj tegal li nga xam ne mooy ci téléphone yi rek.
Waaw.
Waa ji door a mën a xam, mais wax dëgg fa neex Yàlla moom xamutoon.
Ay exception la, règle bi du lu ay exception la.
Moodu.
Mais tamit oustaz, ma yokkal ci.
Boo jàngale.
Am na ci sama genre goo xam ne ñu tudde leen docteur yi jeeg gi, dañuy jàngal xale yi nga xam ne bële lañ xamuñ.
Waaw.
Te loolu charia moo ko wax.
Naka la leen jàngale?
Oustaz wax na ko. Dañu leen di jàngal.
jàngale?
Xoolal tey mi ngi mel ni Modou. Xam nga ñun comme man mun naa jël exemple sama bopp. Man bi ma nekkee xale, étant jeune fille, nekk jànk, bi may nekk xale, man damaa yàgg a fréquenté mag. Damaa ñeme toog ak samay yumpaañ, samay mag, ay ñoo xam ne ancien gloire lañ boobu bëla laa. Te man en plus relais ASBEF laa woon, Association sénégalaise pour le bien familial. ASBEF lan la ñuy jàngale? VAD yi ñu doon def visite à domicile. Mbirum góor ak jigéen.
Waaw, mais
Dañ la may je termine s'il te plaît. Dañ la doon jàngal ba dañ naan la nii defal ni sa tànk nga def nii, ñu expliquer la lii sexe la. Expliquer la les causes, nangam sangam, lii lii la, lii lii la, lii lii tele lañ toog, mënuñ wax dévaler lépp. Soo paree carrément ki nga xam ne moo waaw, léegi soo paree Soo paree sérieux, soo paree ñu ne la tey am na mag ñu nga xamante ne man def nañ, xam naa ko, jaar naa ci mag, danaan la boo sëyee ak sa borom kër ba pare, pour dee da nga bëgg a jël ëmb facilement, bul jug rek raxas sa kanam ak saabu.
Problème bu jàngale baa ngi loo xam ne ci télé.
Xam nga yëpp ay xeetu jàngale la.
Ay hygiène la,
Si oustaz wax na dëgg, ay xeetu jàngale la. Ñu ne la tey ji nga nekk bleu, yow xamoo bu mel ni man sama premier jour sama lune de miel ba may tëdd, rus naa waa ji. Certes moo ma magee woon 21 ans, Yàlla na ko Yàlla yërëm, tele laa toog di wax. Tey di nga am loo xam da nga koy rus. Boobu doo wow bët, doo ñemee taal lampe, doo ko ñemee xool les yeux dans les yeux, mais nga dem nag dugg ci ruq ma ne kan jaaro kooba di bu mel ni Didi jàngal la, nga commencé taal say lampe, commencé sa yëpp. Ah, yaa pare.
Didi, dafa am na lu ma bëgg ñu xam ko. Des fois am na fi Sénégal ñu fiy faral di def ay plateau di wax lu jëm ci wàllu sexe.
Waaw, am na, waaw.
Ñu baal ma, yaa ngi may déglu. Am na ay plateau ñoo xam ne dañuy ñëw di wax ci wàllu sexe. Xam nga lu bon, vulgaire.
Kàddu yi.
Yaa ngi dégg? Kaddu goo gis am na nu ko olof tuddee. Te olof du ca yem benn baat, dina ca am ñetti baat. Te biir ñetti baat yooyu Waaw, te biir ñetti baat yooyu am na ci boo xam ne boo ko waxee sénégalais yi kenn du yëngutu.
la, olof làkk bu ñaaw la.
Waxal boobu. Mais boo bëggee xàppati ci digg ba, su yàggee ñu ne kii dafa yaradiku. Te pourtant ñooñu la ñuy wax Lu ci bari des fois donte ci biir caay-caay, ndax seen style ñoo ko créé ba doon ab caay-caay. Pourtant la ñuy wax boo xoolee ba ci biir charia da ko accepté. Te dëgg la, mais nanu koy waxee la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mais toog na di jàngal benn soxna Seyduna Muhammad laa lay wax de. Tudd pëy baatu faraj. Mooy pëyu jigéen.
Mooy fii kanam awra.
Kanamu jigéen.
Sàkkara.
Di ko jàngal de. Ndaw si lànk ni comprendre li ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam di jàngal. Yéen a ngi may déglu, ñu déglu jàngale yonent bi la. Yonent bi di ko jàngal. Ndaw si xamul. Yonent bi wax bay ba kàddu gu mu xamoon ci baat boobu. Wax na ko mais taxul ndaw si comprendre. Soxna Aïchatu mu nga nële. Nekkee mi ngi bàyyi xel li Seydina Muhammad di jàngal ndaw si. Xam nga nu Aïcha def? Indexam bii la jël. Ñëw ñëw ba ci wetu ndaw si jël ko bës ko ca. Ndaw si yuuxu mu ni ko lii la lay wax.
Nan jëbi.
Déggoo ma de.
Index mooy lo baaraam.
Baaraam bii moom laay ci jël teg ko ca. Ndaw si yuuxu mu ni ko lii la lay wax. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Xamoo loolu.
Te pourtant yonent bi expliqué na ko ba sonn. Taxul moom mu xam. Dama ne la am na ci yoo xamante ni détail la. Beneen bi ñaaw na. L'islam rafetlu ko, wax naa la ko keroog, naa la ko waxaat. Nga jël sa man yu.
Waaw, jaxase ko.
Kii jël Ndeysaan li taxoon ñuy wax jigéen ju ndaw.
deretam.
Ñu jël ko tasaare ko.
Mais Modou
Mais foofu am na lu ci mag ñi wax ci côté aada.
Oustaz.
Nee nañu képp ku ci teg bët, bët yu bari buñ ci tegee mooy waral ngay am doom yoo xam ne kenn xamul nu ñu mel.
Oustaz.
Non, wala
Pourtant loolu wàllu aada la, waxuma waxi diine nag, loolu aada la rek boo xam ne mag ñi wax nañu. Mais sër boobu dafa am rek ñu mu concerné. Yow la, sa yaay, yaayam, jeex na.
Voilà, léegi nag sër boobu oustaz.
Waaw.
Xam nga man damaa dégg keroog ngeen wax ko muy lu ma jaaxal, ndax man mii kilifa laa, yor naa ñaari soxna, mais li ngeen wax man mosuma koo gis fenn. Comme ça tey ji nga takk sa soxna, ñu ne dindi nga ndaw ga takk na sa si sër bi xo am na deret, gis nga deret ji. Mais sa mandi yu nga ne ngeen sotti ko sër bi boole yóbbu mandi yu
Kenn sottiwu ko ci Assane.
Waxul sotti.
Assane boo
Mais mandi da ngeen ni mandi mandi mi ngeen mandi lan lay wut sa sër boobu laa laaj.
Assane Assane Waaw, dafa Assane boo Assane boo seexee
Lan la fay wut? Buñ sëyee mandi wu li wut sa sër ba.
Assane.
Oustaz bàyyi.
Man mosuma koo gis.
Assane.
Non Assane nag yow nee
Man mosuma koo gis. Musuma gis mandi yu mu tuuru sa sër ba. Sa mandi yu yow góor.
Ankay Assane.
Xanaa kon da nga koy génne.
Mais Assane.
Mais Assane lu muy wax nii?
Billaay musuma koo gis.
Waaye Assane bàyyi li nga wax waaye yow tam.
Dama ci beneen masal bi da ngaa bëgg di gën a xool.
Yàlla xam na ne
Assane bàyyi Ay nit dañuy seetaan Assane bu la nee
Assane loolu.
Waxal leeral.
man niw bi c'est que waxuñ la ne góor bi génne man Mais tey boo jëflanteeg sa soxna nga am lu génn ci yow dugg ci moom.
Assane tere lañ nekk.
Loolu lan la?
Mais loolu bu ànd ak la muy day génnaat génn
Déedéet, du ànd.
Si.
Ay boo ne koy tëpp mu ne tas.
Assane tele lañ
Soxaala la.
Bala ngaa daanu deret jegéen non day leer rek. Bala ngaa daanu deret jegéen.
Assane day leer, déglu ma, mais déedéet, déglu ma, déglu ma, Yaa gën a tey Oustaz may ma.
Yàlla xam na nag.
Assane yaa gën a xam ne doo ñëw rek salaamaaleykum laccum laccum rek nga pénétrer ko mu yegg nga jot. Balaa nga ci jot di nga woy mbay bu dee xale la laa la wax.
Waaw kay.
Yaa ngi may dégg, te balaa nga ci jot di nga éjaculer, éjaculer boobu tension day takk ci sër bi. Tele laa toog di wax. Que ça soit clair.
Léegi après nga
Dama ci beneen masala bi.
Tension du dañ Ba abadan daay man eau de javel gré bi.
Sénégal yi ngi Beneen masala bi leer na leer na.
Loolu leer na. Loolu leer na.
Leer na.
Waaw.
Xamuma ko man.
Xamoo ko.
Waaw,
Waaw, léegi xam nga.
Assane daal lim xam mooy moom pare na ca.
Andi beneen masala bi.
Na ko xam bis ni ki tey.
Jarul moom muy éjaculer.
Léegi yow xamoo ko.
Man daal li ma gis ñuy wane.
Moom potu meew bu
deret la, non, li ma gis ñuy wane.
D'accord.
Deret la ju nekk ci ab sër bu weex.
Waaw.
Ñu wane ko te may dama si teg sama bët.
Deret ju la
Waaye léegi sa
Am na beneen poche boo indi, mais boo ñu ca duggee dañ fi yàgg.
Demal ci beneen masala bi.
Mooy naxaate bi xale yu jigéen ñi di naxaate ci loolu.
Am na ci waaw.
Loolu nekkaat beneen détail.
Waaye tam kaay ma Oustaz, gis nga naxaate bi tam kaay moo xal la li ma doon wax ne ndey góor ñu dofuñu, ndey góor ñu dofu.
Loolu lu ci ñëw.
Gis nga naxaate bi.
Waaw.
Day rose, day clair, mënut a nuroo ak deretu ak deretu ndaw.
Soo ko fóotee mu set.
Boo lu gis nga bi ñuy falsifié.
Waaw.
Barke alxuraan tele laa toog di wax. Boo koy fóot muy set, jaru eau de.
Eau de javel mu set.
Waaye ñun ñi nga xamante ne dañ leen fekk nga nekk xale bu tuuti, eau de javel grain bi gën a fort liquide, boo ko joxoojee 140 jours du dëñ.
Mu ngoog.
Te su ma ragal kon Sénégal ma indi leen sama bopp.
Moo lay wax li wax pure vérité la lay baam bi wax. Loolu lay la ni.
Kontaan lool.
Eau de Javel jàmbaar la de.
Xoolal, xoolal.
Eau de Javel jàmbaar la.
Yàlla.
Assane, jigéen daal day toog ci pooju waajuram. Jigéen day xam ni jigéen la. Sagal boppam, sagal njabootam, sagal ay doomam. Falaa cee teg sama baaraam ba beneen question.
Fu sa heure toll.